أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu di ziyaara képp kuy dégg kàddu gi, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm ak tawfiq, defal nu saadatu daarayni, barkeb alquranul karim. Di sant Yàlla lu bari ci xew-xew bi ñu jógee, muy màggal Tuuba, bés bi nga xam ne bésub sant Yàlla la. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ba muy digle màggal gi, lim digle mooy sant Yàlla. Kon bés bi bésub cant la, di lu mat a bàyyi xel. Lépp lu ci waaye di def, mu def ko ngir sante ko boroomam subhaanahu wa taala. Màggal gi nag ren, ni ñu ko xamee, ñëw na ci jamono joo xam ne may na ko ak ràññeeku, wuuteeg mboolem màggal yi ko jiitu woon. Moo tax ñu bëgg indi ay jàngat, tàmbalee ko ci màggal gi ren. Bu la neexee nga ne fatxu la ak ubbi la gu bir ci réew mi ak ci diine ji. Mbas mi, feebar bi lëmbee wër àdduna, bi mu feeñee ba léegi, lim yëngal ak lim dalal ci ay yëngu-yëngu, ñii dégg dégg nañ ko, ñii gis gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. La ca gën a ràññeeku mooy dox gim doxoon diggante jullit ñi ak barab yi ñu daan dajee di mbooloo, tàmbalee ci jàkk yi, ci jumaa yi. Ab diir li ëpp ci jàkka yi àdduna ak jumaa yi tëj, mënatuñ faa dajee di julli waxtu yi juróom wala di joxe faratay juma. Kaaba gi tëj, jullit ñi mënatuñoo dem di umra. Xaj Màkka jot, kenn mënta bàyyee ko ci menn réew dem xaji. Lim bu tuuti bu doon dund ci biir mamlaka arabia saoudia rek lañ may ñu joxe xaj, ni ngeen ko xamee. Waaye mboolem xew-xew yi ñu daan woote, mbooloo yi di fa daje ngir fàttaliku wala ngir fàttale, ngir jàngale, moo xam ay conférence la, ay ziyaara la, ay bési jàng la, ay dawra la, wala ay nadd wala yépp, mbas mi tëjoon na bunt yi. Boo xoolee ci geneen wet ga nag, da ngay gis ne amul benn palais bu tëj, amul benn ministère bu tëj. Ñii doxal ci wet googu moom fexe nañ ba seen dara taxawul. Lépp luñ daan def ak lu coow li bëri bëri, continué woon nañ di def lépp, continué woon nañ di def lépp. Moo tax bi màggal gi bëgg a ñëw, coow li bëri, ndax dana am ak du am, naka lay amee, lu ciy topp, lu ne ngeen dégg ko, lu ne ngeen gis ko. Bëri na ñu gemb woon lool, xar seen tànku tubéy ci màggal gi du am. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ci mbaaxam màggal gi ñëw na mel wala mu raw nam daa mel ak fi jamono toll yépp. Loolu doon ubbeeku gu bir. Jàkk yeeg jumaa yi, amatul benn jàkk wala benn jumaa boo xam ne am na ngànt ci way julli di sorewante. Amatuñu benn ngànt ginnaaw màggal gi niñ ko gisee. Bu dul dara it, ni ñu xëyee bët bu set di buuxante ci biir marché yi, di buuxante ci biir oto yi, ci charrette yi, ci garage yi, ci barabu fajukaay yi, ci bureau yi. Dëgg-dëgg jàkkee ak jumaa yi ñoo gën a yey ñu delluwaat jubal sàppe yi, way julli yi sësaloo tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam jàngale. Ba ngant di am, li doon mbir li jaadu woon mooy sorewante gi, ndax kenn ku nekk mucc ci lor, mucc ci lore. Waaye mbas mi fii mu toll doonatul lu kenn di jàngal kenn. Lim ma nag li muy def ak tolluwaayam ñëpp xam nañ ko. Kon jàkk yi amatuñu ngànt, jumaa yi amatuñu ngànt, donte jàkk ak jumaa yu bari bàyyi nañ ko, waaye ba léegi am na ñoo xam ne dañuy julli di sorewante. Loolu nag moo war a jeex. Beneen bi mooy xew-xew, mboolem xew-xew bu daan xew ngir Yàlla, bépp bés boo xam dañ ci daan woo ay jullit di fa daje ngir Yàlla, ngir fàttaliku, ngir fàttalee, ngir jàng, ngir jàngale, ngir ziyaara, amatuñu ngànt, amatuñu lay ci delloowaat mbir yi nam meloon. Kon màggal gi fatxu la ci réew mi waaye ak ci diine ji. Gàmma ngi ñëw. Lii mbir tey mbir mooy bu màggal gi amul woon, ndax benn gàmmu dana am ci réew mi ren? Yaakaaruma ko, te yaakaar naa ne kenn yaakaarut ko.
Waaye ginnaaw màggal gi xanaa ku bëggul a gàmmu, ku bëgg a gàmmu day bu jotee insha allahu nga gàmmu na nga ko daa defee. Kon màggal gi ak fatxu la, ak ubbeeku la. Waaye laneen lu ràññale màggal gi ren, laneen lu ràññale màggal gi ren ba nga mën a wax te muy wax ju dëggu ne fatxu la, nasru la, mooy ku ne xam na ne màggalug daaw ci ay fanam ak fan yee ca topp coow li bëri woon na lool, ñi amoon naqar bëri na lool ci soxna soosu nga xam ne aw doxinam, ay jëfam ak i waxam dara jubut ci, dara rafetut ci, dara jaarut ci yoon. Nam dunde woon màggal gi moo ñi ko topp ak la ca toppoon daaw ci wax yëpp umpul kenn. Ren bi màggal gi bëgg a ñëw mu fas yéene delluwaat def lu yées lam defoon daaw, ànd ci ak ñim ci àndal, ñi koy jàppale te feeñ ak ñi koy jàppale te nëbbu. Waaye gis ngeen daan gi ko Yàlla daan subhanahu wa taala, toroxal gi ko Yàlla toroxal, gannaaw boo xamee ne féttéerlu na, wane na jubluwaayam, wane na moom du ku ñuy digal muy def, du ku ñuy tere muy bàyyi, du ku bëgg lu baax, du ku bëgg aw ci yoonu njub ku ñuy wan yoon, waaye ku seytaane gembu ak ndawi seytaane di ko jàppal tànk, di ko yàqloo loo xam ne lépp luñ nas la, luñ teg la ci programme boo xam ne ci lañ koy doxloo. Damay wax ne ñii seetlu, buñ seetloo danañ xam ne soxna soosu teel naa jóg ren lool di waajal màggal gi, dem Mali, ñu ne jënd na 2000 nag ak nag ya muy jënd. Boo doon calcul tey 2000 nag, benn nag bu ne 500 000 francs, loolu daf lay jox 1 milliard. La muy fere ci dem ak dikk ak yeneen yi door a ñëw. Nga ne waaw, kii alal ji fan la ko jëlee? Ana ay toolam, ana tool yi muy bàyyee ba jëlee fa koom-koom bi? Ana ay barabu liggéeyukaayam, fan lay ballaloo alal ji mu yor? Bu kenn xalaat ne hadiye juñ ko jox la wala ay taalibeem wala ñu ko gëm ñoo ko jox, déedéet. Bal safaan bi moo am, ñi ko topp tuddee seen bopp ay taalibeem, moom moo leen di jox, moom moo leen di jox. Waaye bu xel daj mukk ne ñoom ñooy dajale alal jooju di ko jox. Te loolu la koy firndeel, moo ko leeralal boppam. Gis ngeen bi mu amee jafe-jafe ci màggal gi, fi mu ko waajale woon ngaabu, bañ ko fi dàqee mu daw dem ci dëkkam booba, ñu ne ko du fi. Ndigal la mujj joxe mooy ñooña topp ko, kenn ku nekk na ñëw jël wàllam. Ñi ñëwoon ba pare nañ jël seen wàll te dem ñibbi, ñi ñëwagul woon nañ ñëw jël seen wàll te dem ñibbi, nañ ñëw jël. Kon moom mooy joxe, ñi ko topp moom moo leen di jox. Yaakaar naa ne lu nit gàtt gàtt xel war ngaa xam ne amul kenn, amul benn nit bu ànd ak xelam bu topp soxna soosu ngir Yàlla. Soxna soo xam ne lenn luy waral ñu topp ko nekkul fi moom, du ak mbaax, du xam-xam, du ragal Yàlla, du ak njub, du benn cër bu ñu gërëm, du benn melokaan, benn jikko ju baax ju lislaam gërëm joo ko mën a waxal. Lu dul yor na alali àdduna, am na ñu ko topp ngir alal jooju, ngir ay intérêt yoo xam ne la ca ëpp Yàlla gërëmut ca dara. Kon ñan ñoo ko gembu, ñan ñoo nekk ci ginnaawam di ko jox alal ji, te bu soxla woon lu ëpp loolu ñu jox ko ko ba mu doyal? Ak lan lañ jublu ci seen jëf jooju? Moo tax ak daanoom ren ci màggal gi du moom moo daanu, waaye mbërum saytaane, mbërum saytaane ay farandoom ak ay fara gàmbaram, ay àndandoom, ñoom ñëpp ñoo ànd daanu. Dégg ngeen fan yooyu ñi koy jàppal tànk lu ne wax nañ ko. Ñenn ñi doon nëbbu di wooye seen bopp ay kilifa diine, ne ay sëriñ lañ, jëfoor nañ, feeñal nañ seen bopp, ubbi nañ seen gémmiñ wax, ñëpp xam fan lañ féetee ak ñoom ñooy ñan. Kon loolu rek mën ngaa wax ne màggal gi ren fatxu la, ubbeeku gu bir la, waaye nasru la, Ci anam goo xam ne gu leer la. Moo tax dëgg-dëgg màggal gi bésub sant Yàlla la, bés la boo xam ne lépp luñ ciy def dañ ko war a sant Yàlla, rawatina màggalu ren gi nga xam ne lépp ay tawfiix la ci kawi tawfiix. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni seytaane du tekki ngembam, saa bu daanoo lu jël rëy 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 jógaat na, dana jéem a songaat, du naagu benn yoon. Moo tax jafe-jafe yi nit ñi dund jànkuwanteeg moom ci ndox mu manqué, manqué gu tar, warul bett, warul jaaxal kenn kuy xalaat. Ndax ñi dogu woon ci ne màggal gi du fi amee, lu ne ñu jéem ngir gàllankoor màggal gi, saboote ko, fexe ba du am. Ndax amam mooy mboolem buntu yiñ tëjaloon diine ji di ko làqatoo feebar bi yépp dana tijjeeku ci nii wala ci naa. Loolu tax na képp kuy xalaat rek gisoon nga ca teel ne même bu dul ndox, jafe-jafe moom lu ñuy séentu la. Alhamdulilah, li ëpp ci nit ñi xamee nañ ko noonu ba jafe-jafe yeeg li muy tar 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 dund nañ ko, yëgaluñ ko seen yaram. La ca nekkaat kay mooy manque gi ndox nii mu demee ren te mu leer fés ne du ay paan paan, du ndox mu néew, waaye pexem doomu aadama la, def defu ay nit la. Ñoom ñi laal ci jëf ji, mbooloo mu ni tollu dajee ngir Yàlla, ñu am xolu mën a gàllankoor ndox mi, mën koo téye, nañu marloo nit ñi, nañu dox seen digg ak ndox ak ni ndox mel ci dunduk doomu aadama, rawat na fa mbooloo di daje. Dëgg-dëgg ñii ñoo mat a yërëm, ñii ñoo mat a yërëm. Waaye kilifa yi nga xam ne it ñoo war a taxaw, war a saafara lu ni mel, xëy na màggalu ren gi dafa nar a doon baneen fatxu, baneen nasru, te mooy jafe-jafe ndox jugee fi, jeexee fi ba faw, kenn dootu ko dégg ci màggal. Ndax li xew yépp yaakaar naa ne lu leer la, ñi ko war a xam xam nañ ko, lam laaj ci ay saafara ki taxawaay yu mat danañ ko def ba lépp mat ci kàttanu Yàlla. Beneen bi ci des jógee ci màggal geeg pexe yooyu nga xam ne yépp rek da ngay wax ne pexe seytaane la ngir saboote màggal gi, muy jëmm jooju nga xam ne moo yéeg ci jumaa ja, film fa boppam ci anam googu nga xam ne ñi ko gis ñëpp a ngi koy ñaawloo ko naqarlu, doonte li xew dëgg-dëgg ak nu mu demee ump nañu, waaye loolu yépp rek dañ koy boole ci pexe ak fet yi nga xam ne moom la Iblis ki ndawam di sànni. La ca war a topp rek mooy ñi yore loolu nga xam ne ñoo yor sàmm ak aar ñoŋal barab bu sell boobu, ñu gën a jël seen matuwaay. Xëy na lu la bett man la, waaye beneen yoon lu mel ni mën naa am kenn dootu ko gis, kenn dootu ko dégg ci mbaaxu Yàlla.